Maaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu kilifa yi fi toog yëpp, di nuyu commencé Nduxura, di commencé Nduxura ba Tubaab Jalaaw, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu jeunes yi, di nuyu suñuy yaay, suñuy ñëpp. Maa ngi leen nuyu, ku lim da ngay juum. Man maa fi représenté waa Kel, di wax waa yéen ñoo ngi fiy doog a ñëw. Bi meeting bi commencé ba tey, dama bëgg nit ñi nañu yeewu.
Moo jot.
Yeewul leen, bàyyi nelaw yi, nelaw amatul jamono biñ toll. Papa Ahmed du nitu caaxaan. Gis nga, boo leen ñàkkee fayda ba tax ngeen falaat fi maire bi, ay xaj dañ leen di def, di leen dóor ay yat te doo leen ci man dara. Jéem leen a bañ loolu, surtout ment yéen. Papa Ahmed sonn na ci yéen. Ci yéen la ñun ñu jëlee référence ba tax ñu am fit ma mën a dem Kel di fa taxawal Papa Ahmed. Li mu liggéey fii, bu ñu ko falee jàmm salaam, dinañu ko defal ci Jalaaw, ndax ñun jeune lañu yoo xamante ne dañu bëgg Jalaaw. Jalaaw moo ñu intéressé. Papa Ahmed mii, kenn mënul wax ba du doon maire. Loolu force lay doon, te ñun ñoo koy xeex. Force lay doon, du ñu ñëw fekk ñoo xamante ni ba ñu juddoo ba tey ñoo ngi fi, mënuñoo am këyit yu normal, wala balaa nga koy am da ngay sonn bay bëgg a dee. En tant que doomu Jalaaw, xool leen Jalaaw nu mu mel, dara développé wu fi. Yeewu leen, ñu defar suñu Jalaaw. Dëkk bii dàq si dëkk yi ñuy gis. Papa Ahmed, boo xoolee projet am nga xam ne projet bi lu normal la. Boo dégloo waxam nga xam ne wax ji wax ju jub la, wax ju am maanaa. Nitu caaxaan boo ko gisee da nga koy xam, bu waxee da nga koy xam. Kii du nitu caaxaan, nit la koo xamante ne nii ay parolam dafa jara sàmm. Jeunes yi, yéen laay waxal, sama moroomu jeunes yi, damaa bëgg ngeen jàppale Papa Ahmed, fal ka ngeen mën a am liggéey, ñiy jàng ñu mën a réussir seen jàng. Yaay yi, yéen tamit ngeen góorgóorlu bañ a daanu, parce que ni ngeen jógee nii sol hôtesse yi rafet na torop, waaye xam nga lan mooy dëgg gi? Carte gi mooy dëgg gi. Waaye yéen waa Jalaaw, boo leen bañee am lu leen naqari, jël leen seeni carte le 23 janvier, ngeen votel Papa Ahmed Diagne Ndir mu jël maire bi, ñu yëkkati ko yóbbu ko ba mairie ba bu soobee Yàlla.
Ibrahima Omar, micro baa ngi noonu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di am kontaan trop, macha Allah, di teew ci bésu suñu meeting de clôture bi nga xamante ne tey waaye yéeni kaw ñoo ko organisé. May sant di gërëm ñépp ñi nga xamante ne teew nañu ci bés bi, di leen ñaanal Yàlla seen yéene ci Ahmed Diagne Ndir, Yàlla leen ko Yàlla mottali. Ahmed Diagne Ndir, Yàlla ko Yàlla def maire Yène ci barkab Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin.
May gërëm sama kilifa, ndaxte bu lëg lekkee olom naka gërëme coy. Man su ma teewee fii, Yàlla ak jëmmi Masogi Càndum moo tax ma teew fi. Yàlla moo ñu boole nag, lu nekk nit ñi jéem nañ ko ci sama diggante ak moom, waaye mu nekk gor, nekk nit ku neex a àndal. Yàlla di ma suturaal aussi, ma ànd ak moom comme ni ñu tuddee suñu ànd.
Ñu ànd nawle.
Ànd liggéey.
Te muy dëgg.
May sant di gërëm aussi ki nga xamante ne mooy suñu candidat.
Koy kan?
Ahmed Diagne Ndir.
Goro ngok, garbe ngok, ci leen ko.
Ahmed, fu ma mosoo gi teg rek, teg na mu fu ko raw ak njabootam. Sant naa leen, gërëm naa leen si jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ma ko. Di gërëm aussi kii nga xamante ne aussi kenn mënul dem gannaaw bàyyi ko, muy Baye Jamil Faye. Baye Jamil bés borom bés, moom tamit lu njin njàgg moom mooy njàgg. Di gërëm aussi xale yi nga xamante ne ñoo jóge ma ñangal Ñëw fii def fi prestation, gunge ma, ànd ak man, dooleel ma, jàppale ma, déggal ma, fu ma nekk ñu fekk ma fa. Sant naa leen, gërëm naa leen. Waaye rawatina nag sama jigéenu bopp ñi nga xamante ne tey ñoo jóge ba ñaŋal, ànd ak man, gunge ma ba wéetuma benn yoon ci sama yoon. Sama jigéen yooyu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ma sañoon dama leen di lim yéen ñëpp, ku si nekk ma jaar ci sa tur ak sa sant, mais temps bi moo ma ko dul may. Loolu moo tax maa ngi siy jégalu bu baax. Bu ma sañoon dinaa yegg ku si nekk sa tur, comme ni may defee bu ma leen soxlaa, may dem si kër ku nekk, woo la nga wuyu si ma. Tey bu ma sañoon fii laa koy waxee, yéen ñëpp ku si nekk nga dégg sa tur ne tudd naa la si fii ma la war a tuddee. Ma leen di wax ne li si des bareetul. Dañu ànd ba fii te gëm naa ne incha Allah Yàlla dina ñu may ñu yeggali suñu yoon, mottali suñu yéene si El Hadji Ahmed Diagne Ndir mi toog.
Jërëjëf.
Nun ñii teew fii.
Lu mu gën a gàtt rek gën a
Nun ñii teew fii ñëpp, bu ñu votalee Ahmed Diagne Ndir, incha Allah dinañ ko def maire yéen. Te incha Allah di ngeen ko votal à 100 % pour que Ahmed nekk maire yéen, ndax waa yéen seen coono jeex si li nga xamante ne mooy guuta gi nga xamante ne moo loon góor gi si dugal depuis 20 ans. Ñu nekk si coono 20 ans, amuñu ndox 20 ans, amuñu dëkkuwaay 20 ans, ñuy souffrir. Suñu mool yi amuñu ku leen jàppale, suñu yaay yi di root guddi ak bëccëg, am mbay amatu fi, suuf si yëpp jaay nañ ko. Léegi nag dara desu si lu dul jéem ñoo toxal, def port Sendou, def port Ndayane, pour que waa yéen mën a quitter fi ñu dëkk pour dem feneen. Loolu nag duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Te kii ñu gis ne tey moo ñu si mën a jàppale mooy Amath Diagne Ndir mii toog. Am nañu yaakaar ci moom, am nañu confiance ci moom, taxawaayam wane na ko, dignité may na ko ko. Moom mu ngi nii, du dem fenn fu mu dul ànd ak ay mbokkam.
Loo wax la.
Lépp lu mu am, incha Allahu, ay mbokkam ñoo ko ko gënal. Ànd ak ay mbokkam gënal na ko lépp lu mu am. Loolu moo tax lépp lu mu amoon mu abandonné ko, ñëw dëkk fii si yéen, def fi benn usine ba nga xamante ne presque 150 personnes ñu ngi siy liggéey. Ku si nekk loo si am nga faj si sa aajo. Nit kooku nag tey su tàllalee loxoom ne leen damaa soxla dëkk bi, yaakaar naa ne war ngeen ko gëm. Te war naa ne, yaakaar naa ne aussi bu ngeen ko dénkee dëkk bi tey, doo leen ko réccu. C'est le seul candidat bu mën a taxaw fii si yéen ne man mosuma jaay suuf, emeluma kenn benn dërëm, aw ma faneen kër, kenn du ma seeti faneen fu dul yéen, kenn du ma gis faneen fu dul yéen. Lu ma am waa yéen a ma ko gënal. Fii la, fii la, fii la, fii la. Wax jaa ngi noonu. Le 23 janvier, incha Allah, yéen ñëpp na ngeen teel a mobiliser wu, teel a jóg fajar, parce que vote bi mën na yàgg.
Jërëjëf.
Vote bi mën na metti.
Ay Omar.
Waaye fulla ak fayda mooy tax Amath Diagne Ndir, fulla ak fayda gi nekk ci moom na nekk ci ñun, gore gi nekk ci moom na nekk ci ñun.
Dëgg la.
Taxawaay bii nekk ci moom na nekk ci ñun.
Jërëjëf.
Parce que nit ki aussi booy ànd ak moom dafa am looy roy ci moom. Te Ahmed, ku roy ci moom doo réer, ku ànd ak moom doo ragal, ku ànd ak tiit, ku ànd ak moom doo jaaxle.
Jërëjëf Ba Omar, nee na merci beaucoup. Le 23 janvier.
Ma leen di invité waat une fois de plus, une fois de plus. Lii mooy suñu dernière chance, lii mooy suñu dernière chance. Dama bëgg, comme Ahmed nu mu koy waxee, nañu fal suñu bopp, nañu fal kii nga xamante ne buñ ko soxlaa dinañ ko gis, nañu fal kii nga xamante ne moo nar a feral suñuy rongoñ, kii nga xamante ne buñ ko falee suñuy coono dina jeex. Le 23, teel leen a jóg, Ngeen dem massivement voté, ànd nawle, ànd liggéey. Ahmed Diagne nekk maire yéen, yéen jëm kanam. Wasalaam, ngeen baal ma.
Merci Omar, merci beaucoup. Xaritu Amadou Ahmed Ndir di papam lépp dëkk ñaay xay. Imam Amadou loo wax?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ngeen déglu Imam Amadou.
الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود سر السعون ومجمع الأنوار، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ñu ngi gannaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Jalaaw yëpp, yéen waa yéen yëpp, di nuyu li ko jëlee Ndukura ba Ñaaxay ba gox yëpp yi nga xam ne ñoo wër yéen. Ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu mbooloo mi fi teew, li ko jëlee ci président suñu maire Ahmed Diagne Ndir ba délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal, muy suñu papa Maodo Ba ak Abdourahmane Ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, muy suñu jigéen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit suñu sëriñ mooy Baye Jamil ak Mouhamad Gueye, ñoo ngi koy nuyu, muy njiitu Pastef, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci délégation bi ànd ak Ahmed Mohamed Diagne Ndir. Di nuyu Masogi di xaritu Ahmed Diagne Ndir. Ñun de liñ doon sànni ci ay kaddu rek lu néew la, ndax dañoo jàpp ne li ñuy def nii du sunna sax, waaye farata la, ndax dafa am loo xam ne occasion boo xam ne bu ko waa dëkk amee, waruñu xool ba mu leen di rëcc. Te dafa am lu fi nekk loo xam ne ñun ñoo ko mën a dindil suñu bopp, kenn mënuñu koo dindil. Waaw, muy li fi nekk, ku nekk xam na ko. Yàlla nag li mu mën mooy xiinal ñu ak tawal ñu, mais bu desee leneen li muy béy, yow yaa koy defal sa bopp. Te nag xiin bi ak taw bi mooy Ahmed Diagne Ndir ak Masogi. Li si des nag, ñun ñoo si des, ñun waa Jalaaw, ñun waa tundu Jalaaw, suñu avenir mu ngi suñuy loxo. Kon nag suñuy carte lañ ko mën a fajee, mooy suñuy ëllëg yi nga xam ne moom la ñu war a mun a béyee suñu tool yi mu set, ëllëg ñu jëriñu si. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, te ñun ñëpp ñu ànd. Li ñu gis nii tey dafa leeral na rek Ahmed moom na xelam dal, suñu xel dal, mooy ñu xam ne gañe nañ ba pare. Waaw, ndax lu leer la, lii lu leer la, ndax li mu commencé ba léegi chaque jour day gën a leer na rek Ahmed moom si mairie ba lañ ko jëme, incha Allah. Kon nañu xam ne nañ ko gunge ba mu yegg si mairie ba. Te ñi fi nekk dañ leen war a dindi fii. Xam nga koo xam ne nekk na fi 20 ans, defu fi dara, mais lan la ñuy xaarati si moom? Amul. Koo xam ne def na fi 20 ans, defu fi dara, léegi bu la waxaatee maye ma ma defaat dara, loolu di nga ko mën a gëm sa bopp? Kon nañu nekk ay nit. Keneen ki nag, ku nekk xam na moo ñoom seen bilan benn la, ndax ñoom ñoo si ànd, suñu suuf yi yëpp jël nañ ko. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel, xool ki nga xam ne moo ñu mën a sàmmal suñu gox yi, sàmmal ñu suñu suuf si, sàmmal ñu suñu avenir, tarasel ñu ko, ndax kii dafa am lu Yàlla def si moom. Kon nag dañ ko war a xam, jàppa ko, jàppale ko, teg ko si boppu mairie bi, mu liggéeyal ñu, tracel ñu suñu avenir ba nga xam ne ëllëg dinañ mun a jëriñu ñun ñëpp. Loolu rek lañ si doon sànni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf Imam Ibrahima.
Jiital noyo bi waa Bokk Gis-Gis, Afa Siis nekk fi ak Mbay Jiwaala ak ñi ñu àndal yëpp. Di nuyu waa Ñaay Xay, imam baa ngi Asan mu ngi toog. Waaw, di nuyu waa Ndoxora, Adama Konte. Di nuyu ma mbokkam bopp mi njongam muy Babacar Sy.
Ak ñoom Awa Sow, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Lay fay.
Waaw, di nuyu kilifa yi fi toog nii yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu Baye Jamil, di nuyu Amadou Ahmed Ndir, di nuyu Soogi, di nuyu Mohamed Gueye ak Diba, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Yaa Salimata Sàmm, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak délégation bu jëlee ni tax yëpp. Waaw, di nuyu Binta Sène bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag samay jigéen yi dëkk yéen fii, muy ñoom Soxna Donde, ñoom Khady Fall, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñoom Dieynaba. Waaw, di nuyu bàcc si bu baax a baax.
Seetal loolu.
Waaw, di nuyu Alaaji Ousmane, di ko jaay jëfal mook Ibrahima.
Yaa baax.
Ñoom ñu xam ne ñoo yore animation bi.
Te muy dëgg.
Di nuyu jigéeni Tubaab Jalaaw yi ñëw fii yëpp.
Waaw, yaa Ak ñaareel yi.
Ñu ngi leen nuyu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay.
Te muy dëgg.
Waaw, ginnaaw loolu ma dugg rek ci biir programme bi. Li may jëkk a wax nag moo la ndax yéen am na député?
Yéen gii.
Waaw.
Amoon nañ ko de, suma juumul.
Député bi mës ngeen kaa gis assemblée mu wax?
Man de mosu ah, laajal keneen. Mas ngeen koo gis? Ñu ne déedéet.
Kon loolu ñun suñu carte dañ ko doon sànni rek par hasard.
Oh.
Ah, butéel bi nag, lu mu def moom la saañ ba di xeeñ.
Te muy dëgg.
Fii nag ci Jalaaw fii, ñaar ñii toog rek.
Kan?
Muy Amadou Ameth Ndir ak Massogi Thiandoum bii.
Gorongo. Mengo.
Ñoom ñaar rek. Jalaaw mooy am lu leen naqari, ñu dem si média ba di ko dénoncé. Ñoom rek ñoo ko ñeme. Ñeneen ñi si des yëpp ay tappalekat lañ. Man maa la ko wax. Ñun nag kiñ gën a yëpp mooy mool yi.
Te muy dëgg.
Fañ dem di réunion ne tey ñu ngi ko tuddee Sorano, suñu quai de pêche. Dëkk boo xam ne bi 90% ay pêcheurs lañu.
Te muy dëgg.
La ñu yaakaar seen teraanga war faa nekk muy quai de pêche bi. Ñu tuddee ko Sorano, muy lu ñaaw.
Dëgg la.
Góor gi siis ba mu delee yàgg na.
Oh.
Gis nga affaire pôle yi ba mu amee, dafa woote si biir mairie bii.
Te muy dëgg.
Mun a population bi lii yéen a ko mën a xeexal seen bopp.
Loolu de fekk Fekk naa ko de man mii.
Kon kay tële na. Mairie Diass di nu dóor di jël suñuy suuf. Mairie Sendou gi gu tuuti gi di nu dóor di jël suñuy suuf.
Te muy dëgg.
Barki Dembo Njaay la mujj si biir Tubaab Jalaaw.
Pooru Ndaay.
Pooru Ndayaan si biir Tubaab Jalaaw, muy lu ñaaw.
Rek wax ju ñaaw jooju.
Lu ñaaw a ñaaw. Dañu koy ñaawlu.
Ñaawlu bu baax. Tey bañ nag.
Kon manul.
Bañ. Bañ.
Góor gi siis manul na dem bàyyi nu ak sunu mairie.
Ku mënul ba
Da ci ngooy rek ngooy ci, mais cette fois ci moom xam na ne moom jeexal na dala dem.
Ku mënul ba lu yàqu yow.
Moom nee na ku bëgg a bëre bañ bëre, mais nag na xam na combat bi mu am nii, ba muy bëre ba léegi mosuloo am combat bu mel nii. Combat bi mu am ren jii mosu kaa am.
Jërëjëf.
Xam nga ñoom dama leen di tàmmali wax benn baat, man leen ndëpp loo gis kenn ku nekk am na woy woo lay daaneel.
Te muy dëgg.
Ñoom seeni woy dama kaa xam.
Mooy.
Damay bañ a wax nag ni ma leen bëgg a def ci Tubaab Jalaaw, cat di ma dugg.
Baax na noonu.
Bëgguma loolu.
Baax na.
Mais ñoom li may jële Tubaab Jalaaw tey mobiliser ko, xam na ne ñoom mënuñu fa am loolu. Kon ñoom foofu duñ fa am dara.
Parce que ba le 23. Jërëjëf.
May ñaan nag bu nu demee ba yegg ca bés ba, muy le 23 janvier, nañ ñëpp taxaw, am fulla ak fayda, teel a jóg dem rang vote normal. Loolu la ñuy ñaan. Bu ko defee jël bi day mën a set wecc.
Te muy leer.
Moom xam na ne daanu na ba pare. Bu taxawee di gëmloo ay militant am naan leen tàmmuñu defet, xam na ne am na defet. Am na defet. Defet bi ren jii la, 2022 bii moo nekk defetam.
Jërëjëf.
Góor gi siis mënu la defar fii, mënu ko. Ma ne góor gi siis mënu la defar yeen, mënu la defar Jalaaw. Li mu mënoon yëpp def na ko.
Jeex na.
Mënatul def leneen.
Te muy dëgg.
Moom nag nit ñi yoraluñu ko dara. Ñetti mandat ka la ko jox. Macky Sall tegal la si 3 at, muy 19 ans wala nga ne 20 ans. Yow yaa yorul nit ñi, waaye nit ñi yoraltuñu la dara.
Jërëjëf grand chérif.
Nit ñi yoraltuñu la dara. Kon nag nit ñi itam nañu am fulla ak fayda, takku. Fulla ak fayda nag nekk lu ñuy jaay si bitik.
Jërëjëf.
Kenn du ko peese. Na nit ñi gën a takku, am fulla ak fayda. Doo toog bañ na suba la vote, nit di la jox 1000 wala 2000 na dalay ger, nga war a meraat Ay 5 at ci kanam, bu boobaa yaa ko def sa bopp. Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Gis nga ñii, Amadou Ahmed Ndir mii ak Massougou Thiandoum mii, billaahi, bu ñu leen tegee ci maire bi, defuñu dara. Nañ takku baat ba mu dëgër, jël leen si boppam maire bi. Loolu mooy fulla, mooy fayda. Boo leen joxee, dinañ liggéey dëkk bi. Wasalaam.
Jërëjëf grand Chérif, noonu baax na Ibrahima.